Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante gu yaatu ci jàkkaarloo bi nga xamante ne bi ñu ngi koy jàkkaarloog yéen samedi bu jot ci waxtu wi. Ñuy dellu di sant borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni bi may nañu ñu màggali ci jàmm ak salaam, delsiwaat ci jàmm ak salaam. Di ñaanal ñi nga xamante ni amoon nañ yéene ji te jotuñoo yegg, moo xam ñu am accident ci yoon bi wala ñu am ay gaañu gaañook lu ni mel ba tax mënuñoo def li nga xamante ni bi mooy li ñu bëggoon. Di leen ñaanal sunu boroom xare leen ca àjjana yu kawe ya. Di dellu di massaw seeni njaboot, di leen massawu ci li nga xamante ni bi xew na, mu doonoon ñoo xam ne amoon nañ yéene yegg ca Tuuba ngir amal fa màggal gi nga xamante ni bi moom lañu fa woote. Di dellu encore une fois di sant ñëpp, di sant it son bu ak njabootam ga nga xam ni ñooñu dalaloon, dalal équipe solution bi yëpp yombul. Gan dafa metti parce que jàpp nga ni loo def doyut, te it gan day ñëw ak ay caprice am, comme rek ni nga xamante ni bi moom la xale boobu joué, muy li mu def muy lu am solo. Defe naa ni ñu bari sax dimbali na leen, muy li mu doon wax naan nogay nii nogay na pour wane caprice su gan yi. Mu def ko façon boo xamante ni bi façon humour la, mais lu mën a defar lu baree bari la. Donc di gërëm bu baax a baax kër ga, njaboot ga yëpp, tàmbalee ko ca kilifa ga di way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen ak ay soxnaam, ci ni nga xamante ni bi macha allah dalalee nañ ñu ko. Waaw, nga xamante ni bi balaa ñuy def dara nañu lan ngeen bëgg tey, sunu bëgg-bëgg moo doon compte. Loolu nag nekk loo xamante ni lu rëy la. En tout cas am nañ mbégte di ñaan Yàlla ñu ko fay faral di defee at mu jot. Waaw, parce que depuis que yàgg na ay yooni yoon, ay at yu bari foofa lañ koy defee. Donc di leen ñaanal sunu borom gën leen a yokk ay xéewal. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Soñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, toute l'équipe solution ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal jàmm. Di nuyu aussi Baye Assane Mesere bi nga xamante ni bii macha allah moom itam ab taxawaayam ak yëpp ñëpp gis nañ ko, moom Assane ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu aussi équipe bi nga xamante ni bii yëpp moom la ñu àndaloon, ku ca mel ni Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo, Serigne Fallou Goumbala, Ndaya Aïcha, Mamadou Kandji, nga xamante ni bi macha allah ñun ñoo ñëpp ñoo àndoon demoon amal li nga xamante ni bi moom la ñuy wax màggal gi. Sunu borom dogal na dem nañ ci jàmm ak salaam, dikk ci jàmm. Di ñaan sunu borom lépp li nga xamante ni bi ñaan nañ ko fa muy ak yiw, Yàlla tuur ko ci réew mi, parce que loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ña nga xam ni ña nga fa des di war a ñibbisi, sunu borom teg leen ci yoonu jàmm ak salaam, ñoom ñëpp ñu delluwaat ci seeni njaboot macha allah. Di ziyaar nag encore une fois sunu sëriñ, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ak ña nga xamante ni bi ñoo ne ci kër ga yëpp, xaadim tàmbale ko ci xaadim Fall. Wax dëgg fa Yàlla, saa yuñ demee dalal gi day rafet lool. Laataan ñuy gis sëñ bi taxawaay bi nga xamante ni bi ñu ngi koy amal, loolu yëpp daal di mbégte, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool tànd ak wér. Mbokk yi ak xarit yi, kon tey jii la samedi, ëllëg di dimanche. Dimanche son bu dina ñëw. Tey nag Mu nekk bés bi nga xamante ni bi ci la ñu fas yéene ñëw ngir waxtaan. Daañu waxtaan tàmbalee ko la xewoon foofa ca Alaska, nga xamante ni bi diggante Donald Trump ak ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax Poutine, amaloon nañ fa am ndaje doon waxtaanee ëllëgu Ukraine. Ndax ëllëgu Ukraine lañ doon waxtaanee wala lan mooy dëgg-dëgg yëf yi? Daañ ci ñëw ngir joxe ci sunu xalaat ginnaaw bi nga xamante ni récolté nañ ay xibaar yoo xamante ni permettre nañ ñu jéem a jéggi li nga xamante ni bi mooy li ñuy gis, jéem a yegg ci li nga xamante ni bi peut-être gisuñu ko, parce que la plupart li ngay gis lu ñuy film la rek bu ñuy dérouler, waaye lii am wute na lool ak li nga xamante ni bi la plupart moom la ñuy gis. Àddina noonu la tëddee, xibaar noonu la tëddee. Buñ demee ba ñëw di la jox xibaar rek, dafa fekk ni noppi nañ ci yëf ya. Waaye daañ ñëw aussi tamit ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xam ne am na, muy inondation yi am ca Parcelle. Ba démb Cheikh Tidiane Dièye nga xam ne bi mu wàccee ci avion rek dafa wutali directement Parcelle. Ki nga xam ne mooy imam bi nga xam ne defoon na vidéo aussi tamit ba Cheikh Tidiane Dièye premier ministre woo ko, jox na ko ko. Après imam bi yëkkati na ay kàddu rafetlu la nga xamante ni bi xew na. Loolu aussi tamit daañ ci ñëw incha allah rabbi, joxe suñu gis-gis ak sunuy xalaat ci li nga xamante ni bi mooy yëf yooyu. Waaye bu ñu jógee ci loolu, daañ ñëw ci ki nga xamante ni kii mooy Karim Xrum Xax mi nga xam ne tàllal na loxo Cheikh Oumar Diagne ngir mu fekk si leen ci li nga xamante ni bi ci lañ ne. Daal de wax ne nañ ko gaa yi jéggal, nañ ko baal. Léeg-léeg mi ngi def ay njuumte sax, waaye nañ ko baal, jéggal ko, parce que jàpp na ni ñoom ñoo bokk gis-gis tey, ñoom ñoo bokk xalaat. Donc nee na ginnaaw Sonko lañ mën a baal, donc opposition bi war naa mën a baal Cheikh Oumar Diagne. Loolu aussi tamit daañ ci ñëw incha allahu rabbi. Daañ ñëw ci ki nga xamante ni kii moom lay wax Oumar Youm, parce que yëngal na toile bi ginnaaw bi nga xamante ni bi nee na day wut ay preuve dajale ko ngir fas yéene porte plainte waa Pastef ak Waly Diouf Bodiang ak yooyu. Oumar Youm nga xam ne moo wax loolu, am na ñu bari ñoo xamante ni bi dinañ ñi ngi dal ci kaw président Diomaye, waaye dinañ leen tegal kàddu yoo xam ne président Diomaye yëkkati woon na ko ca ka nga xamante ni kii moom la ñuy wax Pape Alé Niang, laataan ñuy jàngat Oumar Youm lu waral li mu bëgg a def mu di ko def, parce que lii mooy li nga xamante ni incha allahu rabbi ci lañ fas yéene waxtaan. Mbokk yi, balaa dara di xew, dañuy tàmbale ki nga xam ni moom mooy ndaje ma amoon ci diggante ñaari chef d'état yi nga xamante ni bi ki nga xam ni moom la ñuy wax Donald Trump ak Poutine. Daje bi nga xamante ni daje woon nañ ko foofa ci Alaska, mu nekk ndaje moo xamante ni ëllëgu Ukraine lañ ñu wax nañu moom lañ ciy waxtaanee. Ndax ëllëgu Ukraine dëgg-dëgg moom mooy sabab bi, wala ndax dafa jur leneen loo xamante ni moom lañ doon waxtaanee? Man dama jàpp ni muy loo xamante ni bi nag xalaat la, parce que man dama jàpp ni la plupart liñ may wan comme information, li ñu bëgg masse bi xam ko, loolu lañ ñuy wan. Waaye dëggantaan liy faral di xew wuute na lool ak li nga xamante ni bii moom lañ ñuy wan. Man bi ma dégloo ñu wax ni dañuy def am ndaje di waxtaanee ëllëgu Ukraine sans Ukraine, yëf yooyu dafa lëndëm ci man lool. Dama ne nan lañ mën a waxtaanee ëllëgu Ukraine sans Ukraine? Parce que Ukraine ñëpp xam nañ ni pion la, moom doonu dara ci carte gi, koo xamante ni bi Occident da ci doon bëgg a jaaree pour affaiblir ñi nga xamante ni bi moom la ñuy wax Russie. Mais Occident dafa am lu bari lu mu umpale ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Russie, maanaam ci force ba nga xamante ni bi am na ko wala amu ko. Moo tax Occident mu ñemewut a def jekki-jekki rek ne day def face pour jàmmaarloog Russie, ñu utiliser benn pion boo xamante ni bi moom la ñuy sànni muy Ukraine, ba noppi boole koog média tapage médiatique boo xamante ni bi di jéem a manipuler àdduna, di wax ni Russie day perdre guerre bi et cetera. Occident daal di teg ay li nga xamante ni moom la ñuy wax embargo, daal di am ay sanctions yoo xamante ni bi teg nañ ko Russie, sanctions yoo xamante ni bi sanctions yu diis la.
Booboog léegi daanaka def na lu ëpp, parce que amoon na ay sanctions, mais dañoo gënoon a taral sanctions yi. Booboog léegi am na daanaka lu ëpp 2 at. Mais bi ñu xoolaatee, dafa mel ni Russie économie am tey la gën a dëgër que biñ koy embargo. Et pourtant ñi ko doon embargo, tey la seen économie gën a am ay jafe-jafe. Kon daan yiñ ko tegoon efficaceul. Lu tax daan yi efficaceul? Te pourtant ay borom xam-xam ñoom ñoo tëraloon daan yi, xalaat wax ni nañu teg ay daan yi, buñ ko tegee Russie, jàpp nañ ni Russie du mën a dem. Léegi biñ ko tegee daan yi, ñoom ci seen jëmmi bopp daan yi dafa këpp ci seen kaw, parce que ñoom ci seen jëmmi bopp seeni économie am na problème. Boo seetee France wala nga xool Allemagne wala nga xool aussi tamit Grande-Bretagne, ñoom ñëpp am nañ ay jafe-jafe. Et pourtant ki ñu tegoon jafe-jafe moom économie am dafa gën a taxaw. Kon loolu benn mbir la moo xamante ni bii Russie réussir na loo xamante ni bii lu extraordinaire la, parce que Russie dafa wëlbati ay bànqaasam di marchander ak ay Chine, ay Inde et cetera. Chine ak Inde, boo leen calculer li ñu nekk ci àddina bi, li ñu représenté, lu am doole la. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni bii tey tax na jafe-jafe am. Donald Trump nag businessman la. Bi muy ñëw dafa am loo xamante ni bii tey moom la promettroon ñi nga xamante ni bii ñooy américains yi. Tey Donald Trump gis na ni guerre Ukraine bi li muy coûter Amérique lu bari la, te résultat yi demeewul nenn depuis 2 ans. Moo tax à chaque fois day wax ni guerre bi du sama guerre, guerre bi Biden moo ki, bu fekkoonte ni bi maa fi nekkoon, guerre bi du mës a nekk. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li mu teg ci table ji laataan muy ñëw, te ba tey ci loolu la ne. Léegi nag bi nga xamante ni bi Donald Trump ñëw na, xam na ni dafa am ñaar yoo xamante ni bi tey seen ndaje, maanaam seen lëkkaloo baaxul ci Amérique, muy Chine ak Russie. Te Inde fekki na leen. Inde am na lu bari loo xamante ni bi tey mi ngi koy joxlanteeg ñooñu. Donc loolu Donald Trump pesé na yëf yi, teg na ko ci balance, mais am na carte bu muy joué, parce que moom yàgg na wax ni guerre bi du guerre am. Léegi nag man dama jàppoon ni ndajem démb bi, démb rek maa ngi ci waxtaan sama baay, ma ne ko jàpp naa ni ndaje mi mbalaan la moo xamante ni bi Ukraine mbalaan la mu Donald Trump di yiiree li mu bëgg dëggantaan, waaye du mbirum sooru Ukraine mooy li ko ñor dëggantaan. Li ñor Donald Trump, parce que Chine mi ngi dox ci kawam ci wàllu économie, Russie ak Chine, Russie ci wàllu armement et cetera, force ak yooyu. Donald Trump léegi nag il faut que mu jéem a am ak accord, parce que xam na ni Chine ñu naqaree négocier lañ. Essayé na ko pour jéem a négocier seen, teg na ay affaire, teg na ay kii boobu daf doon bëgg a jébbaluloo président Chine, mu lànk. Chine wan ko ne ko taxaw naa, nekk naa foo xamante ni, parce que moom avoué na sax ne président Chine bi ku naqaree discuter la, ku naqaree defal affaire la. Léegi nag su fekkente ni bii roofaloo na ak ki nga xamante ni kii mooy Poutine, jéem a am yu bari yoo xamante ni bii mën na ko négocier ak moom, waaye nag jël Ukraine pour nanguloo ko yenn yi pour jàmm am, carte boobu moom la fas yéene dox. Te defe naa ni bi ñu dégloo ndaje mi, gis nañ ni carte bi mu dox carte la boo xamante ni bii njariñu Ukraine nekku ci, waaye Trump moo yore carte boobu, parce que surtout fois que ni Ukraine di mën a résister ba nëga ni, c'est grâce à Amérique moo tax Ukraine di mën a continuer di résister Russie, parce que sinon bu du toon ak Ukraine kon kenn waxatu ko, bu du toon ak Amérique kon kenn waxatut waxi Ukraine. Moo tax Poutine teel na xam ni guerrut ak Ukraine, Mais Amérique lay geeral. Loolu Poutine yàgg na ko xam. Donc nag nit ñi nga xamante ni xamuñ ñoo tax ñu jàpp ni Zelensky dara la ci mbir mi, mais du dara ci mbir mi. Ukrainiens yi ñoom ci seen jëm bopp comprendre wuñ ñi pion lañ lekk bu ñuy dox. Léegi nag Amérique daf ko bëgg a utiliser, dina nanguloo leen li ki nga xamante ni ki moom la wax Zelensky, mais su ko lànkee laa bu boobaa Trump am na yu bari yoo xamante ni bii tey Russie mën na jël kii. Donc carte bi muy teg carte la boo xamante ni bi carte bu am solo la. Boo dégloo ndaje mi bi ñu waxee ba pare, maanaam def nañ ay promesse wane ni ñi ngi ci yoon pour am jàmm. Kon ñi ngi ubbi benn bunt boo xamante bi ñi ngi wax ni war nañ ci dugal, waaye la ñu fa tënk moo leen ëppal solo que Ukraine. Maanaam Ukraine lenn la rek lu ndaw a ndaw ci yëf yi, waaw, mais Ukraine du but bi, mais nag moom la ñuy muuroo pour mën a waxtaan, parce que Ukraine dafa nekk mbir moo xamante ni bi tey dafa nekk ci mbir mi loo xamante ni bi seen ak nekk lu arrangé Amérique la. Moo tax gis nga Trump bi mu soxlaa dëggantaan pour doxal li mu war a doxal, dafa écarter européens yi parce que pousse leen nale ñëw, parce que wane na ni moom moo yore li nga xamante ni mooy yëf yi. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème bi, parce que Amérique bëgg na, xam na ni Occident jariñatu ko, maanaam européens yi jariñatuñ ko lu bari. Moom bi mu ñëwee administration gis nga ko ni nga xamante ni bi loolu lay wax ci européens yi, jariñatu ko lu bari. Donc dañ lay sacrifier, dañ lay football, parce que état amut ay xarit, ay intérêt la am. Intérêt yi nga xamante gis-gisu Trump ay intérêt am nekkatut Europe. Administration Trump façon wax bu ne wax nañ ko ñi nga xamante ni ñooy européens yi. Donc Europe ñoom ci seen jëmmi bopp bu ñu góorgóorlu wut jéem a amaat yeneen gis-gis, Amérique moom mi ngi xàll weneen yoon, parce que xam na ni Europe jamono jiñ toll nii da koy tardeel. Waaw, da koy tardeel, day gën a yeexal ay mbiram te mënuñu koo servir lu bari. Lépp lu jot Amérique la ñuy xaar, mooy financer, mooy def, mooy joxe renseignement, mooy def lépp. Europe daanaka lii nga xam ne guerre Ukraine bi li ci Amérique def, Europe def ko ci. Loolu yëpp da lay wan ne la donc Amérique tamit am na ay raison pour doxalee nii nga xam ne noonu lay doxalee. Donc aussi tamit te it bu defut ndànk nekk Chine ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Russie, loolu Amérique loolu du ko arrangé, parce que gis na bi mu pesé yëf yi, gis na ni këlee ngi dox, kon donc mënatuñu téye Russie. Lu tax loolu dafa am beneen force économique boo xamante ni bi dafa taxaw muy Chine, te ku muy jëflanteel ku ne pour nga am ay jafe-jafe ci wàllu koom du yomb. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne. Donc ñi ngi suivre, continuer di suivre yëf yi incha allahu rabbi, parce que am na solo. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu imam bi nga xamante ni bi moo nekk ca Parcelle unité 24, inondation yi nga xamante ni moo fa am ginnaaw bi ministre bi nga xamante ni bi moo yor lépp lu jëm ci wàllu assainissement ak yooyu muy Cheikh Tidiane Dièye ñëwee après yëkkati na ay kàddu moom imam gërëm gouvernement bi. Ñu déglu imam, je vous en prie.
Waaw, xam nga man dama jël réseaux sociaux yi wax ci. Ñëpp dégg ko, ngeen dégg ko ñëw. Il fallait que ma dama war a jëlaat sama kàddu wax li ngeen taxawee. Parce que bi mu commencé taw, conseil municipal laa woo. Ni ko wala monsieur le maire. Bi mu teggee téléphone am moo fi jiitu andi machine ànd ak ay conseil. Kon il faut ñu sant ko. Waaye yow itam nga yebal sa directeur des inondations. Mu daal di ñëw ànd ak équipe indaale ay machine ñëw ànd ak noonu dugg ci biir ndox mi di xuus ba fii ñu toll. Yow nga ñëw aéroport wàcc avion demoo sa kër xanaa direct ñëw 24. Mais loolu dañ ci war a sant Yàlla sant leen.
Allo Demba, waaw.
C'est la première fois ñu am lu mel nii.
Ñoo ngi si biir jàkka ji, Si biir jàkka ji.
Premier ministre woote di dalal ay doomam ci problème bu dal ci seen kaw. Ministre yi ñëw taxaw, maire ñëw taxaw, directeur des inondations ñëw taxaw. 2000 ba léegi maa ngi fii mosuñu ko am. Kon il faut ñu sant la. Préfet léegi la ma woo, sous préfet léegi la ma woo.
Ñoom ñëpp woo nañ ma. Waa Senelec woote nañ. Kon dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey nag, di rafetlu seen liggéey. Lii ma wax nag dama bëgg na ko ñëpp toxal. Fu ma waxoon na fa lii jàll. Xam ni autorités yi li leen war def nañ seen kemt lay gàttal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, booy nag nee nañ ciment jàkk ji dafa yàqu.
La kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la imaam yëkkati, rafetlu Cheikh Tidiane Dièye, le fait que mu jóge Afrique du Sud, je pense fa la jóge, yeggut këram mais jubal si directement fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax ca bërëb ba. Ba mu fa yegsee tamit mi ngi doon jokkoo ak premier ministre, ginnaaw gi après ci la ko jox imaam. Imaam nag dafa nekk koo xam ni bokkoon na ci ñi njëkk a wax wallu, waaye léeg-léeg yuuxu ñu dégg la. Lii imaam def lii mooy yëfi jullit, maanaam dégg nañ ko, maanaam bi muy yuuxoo dégg nañ ko, mu wëlbati ko rafetlu aussi tamit dégg ki. Waxuñu ni problème ba jóge na fa, waaye le fait que nga daadee wax ni wallu leen ma, ña nga xam ni ñoom nga woo ñu ñëw wuy si la, loolu lu am solo la, moo tax imaam rafetlu ko. Cheikh Tidiane Dièye nag expliqué na fa, wax ni laataan muy ñëw président moo ko njëkk a woo, wax ko situation bi nga xamante mooy bi xew, parce que ni ko ñëpp di suivre la ko suivre pour wane ni yëf yi ñor na ko. Ba mu ñëwee it premier ministre woo ko, wane ni yëf yi ñor na ko. Cheikh Tidiane Dièye ma nga xam ni moom moo fa ñëw tamit jubal fa directement, wane na ni yëf yi ñor na ko ngir génne askan wi ci jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom lañ ne. Àddina nag ñooy mën a gouverner, li ëpp solo mooy nga yëg leen, ñaareel bi nga di leen wax li nga xamante ni bii mooy dëgg. Parcelle la ñuy wax, parcelle gi gouvernement bi fi jóge bërki Dembo Njaay dafa wax ne réglé na, taxawoon nañ sax fëgg seen dënd ne problème inondation réglé na. Et pourtant même partisan wu gouvernement boobu tey ñoom ñooy génn di filmer lii nga xam ni ñoom ñoo ko waroon a régler, ñu wàcc ko fi ba noppi. Waxoon nañ ñu def nañ ci plus de 700 milliards yoo xam ni def nañ ko ci, et pourtant ba léegi inondation continue di am. Imaam li mu wax mooy zone bi mu nekk noonu ñëw nañ, ONAS ñëw na fa ay yoon ne leen assainissement munu faa ne munu faa am, munu faa am, amut lu munta ne. Bu fekkee ne volonté rek lay laaj, naka la ngay mën a defee yenn yi. Am na yoo xamante ni bii mën na ne, mais dañu musul woon a am volonté bi ngir defar ko. Yu mel nii nag dana bari, parce que ci rapport yi nga xamante ni bii ñoom moom la ñuy jot, parce que bu ñu waxee ne 700 milliards def nañ ko, dinañ justifier ay mbir, dinañ wax ne def nañ fii lii, def nañ fii lii, def nañ fii lii, ay këyit ci la gouvernement bi pareen saay di basé wu. Bu basé woo ci këyit yooyu nag, ci lay gis nag bu taw bi ñëwee, ci lay gis ni ndekete liñ wax ci këyit gii dara du ci dëgg. Ci lañ koy gis, am na nu ndox di wàccee rek, ci la ñuy gis ni exactement li ñu wax ci këyit gi dara du ci dëgg, parce que dinañ jéem a justifier 700 milliards yooyu nuñ ko dépensé. Mais lii war nag ndax 700 milliards yi nga xam ne moom lañ doon wax def nañ ko ci inondation bi, bu taw bi tawee ci ngay yëg. Donc xam nga Sénégal dafa neex, da ngay gis ñoo xamante ni bii depuis jamonoy Ablaye Wade ba nëgëni, boo seetee Ablaye Wade def na boo xoolee 12 ans ci nguur gi, Macky Sall def na 12 ans ci nguur gi, muy 24 ans yoo xamante ni bii seen régime bi def na ko. Jamonoy Abdou Diouf sécheresse moo fi nekkoon, moo tax ñu bari dal dee dem dëkk ci ay zone yoo xamante ni bi ay zone ndox la. Abdou Diouf looloo tax inondation sonalu ko, parce que dañoo nekkoon daanaka ci maral. Mais Abdoulaye Wade bi mu ñëwee mbir yi commencé na di taw, gis nañ jafe-jafe yi nga xam ni mooy li am. Pour te dire que ni réglé wuñu problème, Dañu créer ay kii daal di ne jaxaay fa ñuy jël nit ña di leen fa yóbbu sax, préparé wuñu fa assainissement. Maanaam c'est pour tuxal problème bi la, mais réglé wuñu problème bi. Ñoo xam ni def nañ fi 24 ans, problème ba Ablaye Wade doon xuus, Macky Sall ñëw di xuus, tey ñii dañoo ñëw di xuus. Kon bu fekkoonte ni dëggantaan régler problème assainissement yitteeloon na leen, kon tey ñii buñ ñëwee leneen a waroon a nekk seeni programme lu dul di reprendre à zéro. Li moo tax premier ministre li mu waxoon ne ñi ngi ci sous-sol, maanaam jafe-jafe yi fi mu toll, loolu mooy li nga xamante ni bi moom la population bi di dund tey fi ñu ne. Non seulement leb nañ alal ne dañ koy def ci mbënn mi, defuñu ko ci mbënn mi, ñu def ko ci seeni poos, ba noppi mbënn mi ñëw, nit ñi ñoom ci seen jëmmi bopp, seeni militant bëgg a jël mbënn moomu ne ñii ñoom ñoo defut li ñu war a def. Yow leb nga xaalis ci turu askan wi ne da ngay régler problème mbënn, defoo ko, wanooñu fenn foo xamante ni fii def nga ko fa, réglé woo ko, nga jël ko dugal ko ci sa poos, ba noppi ñii ñëw di fay sa bor, di fay bor bi nga xamante ni bii mooy boru mbënn li nga ne woon da nga koy def mbënn. Et pourtant tey yow yaay ñëw di filmer di wane. C'est parce que lan? Ñii ñoo yor nguur gi, ñoo war a defar. Ah kay, ñoo yor nguur gi, ñoo war a defar, moo taxit ñi ngi defar, mais dañ ko bëgg a defaree noo xamante ni bés bu yembee kay ñëw ëllëg du tàmbalee fii, bu ñëwee yëg ni am na luñ ko defal. Mais ñun dañoo yëgut ni ñi fi jógee am na luñ def. Tey jii bu fekkoonte ni bi day taw lépp di dem normal, dañ naan ah, Macky Sall de wax dëgg fa Yàlla lam waxoon ca 700 milliards yi mu yëkkati woon ne moom lay def ci mbënn mi, neexul ba neexul, waaye def na ko ci. Waaye su fekkente ni gis nañ jafe-jafe gii di am, kenn du ko jox ñii fi ne, déedéet, ñi ngi soog a jot ci yëf yi te ñi ngi ci. Waaye dañu naan ana ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo ne woon def nañ ci 700 milliards, fan lañ ko dugal? Question bi foofu la ne. Donc moo tax pareen saa yi li ñuy wax ne noon bu muus moo gën xarit bu dof. Maanaam ñiy wane wanewu leen lu dut liggéeyu Macky Sall ngeen ñuy wan. Mbënn mi ngeen xamante ni bi moom ngeen ñuy wan ni wanu leen ñu lu dut li fi Macky Sall bàyyi moom ngeen ñuy wan. Parce que ku ne xam na ni kenn mënta defar réew mi, assainir réew mi ci benn at, kenn xalaatu ko, kenn mënu ko. Rawatina Cheikh Tidiane Dièye nag wax na leen wax joo xam ne wax ju am solo la. Wax na leen ne leen New York barki démb boo njaay gi ne leen ci inondation la jóge, Chine, te ñooñu amuñu problème, c'est parce que def nañ li ñu war a def. Am na nu ndox di wàccee cim réew, am na benn quantité boo xam ne bu wàccee il faut que yëf yi mën naa dem, parce que même bu assainissement amee pour ndox mi dem dem bu gaaw mënta yomb, parce que am na nu muy wàccandoowee. Loolu mooy nga wax ak saw askan dëgg ñu comprendre. Donc nag metti na trop, ñi ngi massawu ñëpp ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci mbënn mi, waaye ñi nga xamante ne bi tey ñoo ànd ak Macky Sall bëgg a jël yëf yi di wax ni ñi fi nekk la, nañ xam ni seen bopp la ñuy toroxal. Donc Sénégal yëpp dañuy war a tourner ne leen ana 700 milliards yi nga xamante ni moom ngeen def ci mbënn mi, wax leen ñu fi ngeen ko def. Donc mënu leen ñoo wax ne ñu fii lañ ko def. Moo waral bu tawee ñu gis ni defu leen fi dara, dara defu leen ko fi. 700 milliards yi nga xam ne moom ngeen wax ne moom ngeen def ci mbënn mi la ñuy laaj fu mu dugg. Man question boobu mooy bi nga xamante ni moom laay posé. Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Karim. Karim woo na Cheikh Oumar Diagne, nee na opposition bi mën nañ koo jéggal pour mu ñëw bokk ci seeni mbir. Ñu déglu Karim Xrum Xax, après ñu ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Waxtaane xam nañ ko de.
Fait des erreurs nag, mais nit la, matul. Mi ngi rattrapé waat, mi ngi dellu si nag. Je pense que dañ ko war a tàllal loxo parce que ku mën a jëriñ Sénégal la, am na xam-xam bi, am na fit. Juum na nag, def na ay erreurs yu baree baree bari, mais nag xoola kan moo fi jubal fii ak kan moo fi deful ay erreur. Ku mën a baal Sonko war a mën a baal Cheikh Oumar Diagne, ndax def fi gars yi def dañu waxante dëgg quoi.
Du dëgg, il a fait beaucoup d'erreurs te gëm naa ne yi mu defoon du ko defaat. On doit lui tendre la main. Na ñëw fi mu nekk, dëgg la, fi mu ko teg baax na, te loolu mu nekk ñun loolu lañ xam ci moom, te loolu mooy Cheikh Omar Diagne, te bu ko ci dara génnee.
Bu ko ci dara génnee.
Mais lu tax mu siy génne?
Donc mën nañu xaar Cheikh Omar Diagne ñëw fekk leen ci front bi.
Front bi, je sais pas, en tout cas gars yi, je sais pas loolu, je sais pas loolu. Man front bi, man front bi, man membre laa si rek. Gars yi ñooy décider, ñooy xool su fekkee intéressé na. En tout cas gars yi nañ def jour lancement boo xamante ni dañuy invité képp koo xamante ne ni yow gis nga ni Sénégal ñii ni ñu ko yoree baax ñoom, jour boo xam ni pour képp ku bëgg a adhérer la, journée spéciale lañ koy def pour front bi. Les portes seront ouvertes pour tout le monde.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Karim Xrum Xax yëkkati. Mi ngi woo Cheikh Oumar Diagne ngir mu ñëw bokk ci yëf yi, donte Cheikh Oumar Diagne def na ay erreur yu bari, def na ay njuumte, waaye nañ ko baal. Cheikh Oumar Diagne def na ay erreur, def na ay njuumte. Karim boobu kay bu mu jël Cheikh Oumar Diagne rek wax ni boobu boo def ay erreur, boo def ay njuumte, parce que mook Cheikh Oumar Diagne ñoo bokkoon gis-gis. Ginnaaw gi Karim jékki-jékki bokkatul ak Cheikh Oumar Diagne gis-gis, daal dee dem ànd ak ñele. Kon Karim moom nangu na ni moom it dafa defoon ay erreur. Kon loolu ñu nekkoon ñoom ay erreur lañ. Waaw, nit ñu dëkk ci ay erreur nag ak a juum, buñ dajalee mënuñu leen tuddee lu dul coalition des erreurs, des hommes qui fait des erreurs, parce que ci njuumte rek la ñuy nekk. Ñoom nangu nañ ni ci njuumte rek la ñuy nekk. Moom Karim baalu na fi ku ne, àndoon na fi ak Imam Ndaw, xëy na baalu Macky Sall, nee na Macky Sall tooñ na Macky Sall, yu bari baalu na ko. Mais yii nga xamante ne bi moom la waa ji wax ni, borom xam-xam bi wax ni l'opposition day dajale mais pouvoir day diviser, parce que l'opposition da ngeen di bokk même bëgg-bëgg, même gis-gis. Maanaam ñoom amuñu lu dul benn idéal lañ am, ci lañ daje, mooy ñun ñëpp ñoo àndandoo bañ Sonko, contre Sonko. Ci loolu lañ daje. Préparé wu ñu après, maanaam même bu fekkoon ne seen bañ Sonko googu dem nañ ba jàll ko léegi, ndax ñoom ñooñu compatible nañ, mën nañoo ànd? Compatible ñu, mënuñu ànd, parce que bu ñu dindi woon tey li nekk ci seen bëgg bu maanaam muy bañ Sonko, Sonko bu ne woon waa léegi man léegi dem naa fële rek, léegi ñoom am nañ problème, tas nañ, parce que foofu rek lañ daje. Loolu nag mooy problème mu réew mi. Dafa am ay nit ñoo xamante ni bi amuñu problème ci lenn, amuñu problème ci lenn, mais gis nañ benn waay boo xamante ni ñoom lañ njëkk a xam ba ñuy xam waa ji, ba laataa ñuy xam waa ji, waa ji sunu borom ñëw na def ko li nga xamante ni bi moom la ko def. Ñu ne lii warta ne, parce que ñun ñoo gën a yàgg waa ji ci lii mu ne, donc askan wi lu tax ñu war koo mën a toppee lii. Lii rek mooy li nga xamante ni bi ñu ci bari moom la ñu contrer Sonko. C'est parce que sénégalais yi jox nañ ko bopp, ñu ne nañ ko contre. Cheikh Oumar Diagne nag moom dong moo yëgagut ni fii la ne, mais tout le monde sait que ni opposition la ne. Maanaam donte mi ngi màtt di ëf, mais nit ñi gis nañ ko yàgg na. Li ko Karim di wax nii nag mooy dëgg, na dem ranger wu ci opposition bi, opposé wu moo gën ci lii mu ne. Lii mu nekk nii nit ñi gis nañ ko bu yàgg a yàgg. Waaw, dafa am nag peut-être ñoo xam ni ñu ngi ciy soog a jot, parce que dafa commencé léegi di dëggal boppam. Moo tax Karim ne ko ñëwal, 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 donte nag juum nga juum, def nga erreur yu bari, waaye ñëwal, nañ la baal, nañ la jéggal, nañ ko jéggal ngir mu ñëw. Léegi nag Karim dane ginnaaw ñun ñoo ñu mën a baal Sonko, fan lañ baalee Sonko? C'est que question boobu mooy bi nga xamante ni moom laay laajaat Karim: fan ngeen baalee Sonko? Fan la Sonko taxawee baalu ne leen baal leen ma? Existé wut. Wax la joo xamante ni bii wax la joo wax rek, waaye xam nga ni du waxu dëgg. Kan moo baal? Fan la Sonko baaloo? Depuis que Sonko di Sonko ba nëga ni de dégluwuma ko foo xamante ni fi taxaw na ne pour ànd ak ñenn mu ne baal leen ma. Déedéet, nit ñee daw di ko wutal si.
Ay nit ñoom ñoo daw di ko wutal si, mais Sonko nekkul ni moom moo daw di wutali kenn, parce que li mu amee moom la nit ñi di wut, muy nit ñi, nit ñee ko topp nekk ak moom. Ngeen ak ñu mel ni yéen ak yëpp, bi ñu bëggee am dara ñëpp dañoo daw wutali ko, dawut wutali leen. Ñi mu waxoon ñëpp ñoo daw wutali ko. Donc foofu la ñuy déformer. Par exemple wax bu ndaw day déformer dëgg gi nga xamante ni bii mooy li ne, parce que bu waxee ne ginnaaw ay erreur Cheikh Oumar Diagne, mu ne Cheikh Oumar Diagne def na ay erreur, waaye comme que ñun ñoo mën a, comme que ñoo mën a baal Sonko, war nañ ko mën a baal. Loolu dafa mel ni dafa am fu ñu baalee Sonko, te loolu du dëgg. Nit buy wax ci pénc mi nay wax dëgg, donte dëgg gi du arrangement, yemal ci li nga xamante ni boobu nga war a wax, mais da ngay wax dëgg, parce que da nga wax ne yow yaa ngi ne bokk ci mouvement nitu dëgg. Booy wax wax joo xamante ni bi day waroog dëgg, loolu day doy waar, parce que amul fenn fenn fooy taxawee ne Sonko dafa dem baalu ñenn pour ànd ak ñoom, existé wut, loolu amut. Wa ilaa képp koo xam ni gis nga loolu am, dimbali ma nga wan ma ko, mais man loolu man gisuma ko, gisuma benn yoon fu ñu ñee Sonko nañ leen ko baal ànd ak moom, gisuma ko. Kay Sonko mooy baale di ànd ak yow, am ñu muy jéggal di ànd ak ñoom, loolu mën na ne, mais amul fenn foo xamante ni fii dafa taxaw di baal. Donc nag yéen comme que nangu ngeen ni ay nit ñoo xamante ni bi ci njuumte ngeen dëkk, ña ngeen doon waxante démb wax yu ñaaw, tey jii ñoom ngeen di àndal mel ni mburoog soow. Kenn ku ci nekk xaw ma, parce que man bu ma leen xoolee sax dama naan ñii nan lañ mën a continuer di ne, parce que kenn ku ci ne bu xoolee moroomam rek yekk na ko lu mel ni xeme. Ku ne ci yéen bu xoolee moroomam taxaw na saaga ko ci pénc bi ba ñëpp di ko gis. Seen saagante yooyu yëpp tey mën ngeen koo jël bàyyi ko, mais mën ngeen a ànd, c'est parce que da ngeen a ànd bokk benn idéal, muy da ngeen a contre Ousmane Sonko. Moo tax ku ci nekk mën a muñal moroomam ci saaga gim ko saaga woon. Kenn ku ne ci yéen wax na moroomam wax ju ñaaw, et pourtant tey nee ngeen benn ngeen. Donc lii mooy li nga xamante ni bi mooy seeni problème. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu ki nga xamante ni moom la ñuy wax Soxna Aïda Mbodj. Soxna Aïda Mbodj dafa wax wax ju am solo. Soxna Aïda Mbodj dafa wax ni dafa am ñu bari ñoo xamante ni dañuy jéem a jaxase diggante président ak premier ministre. Nee na moom même preuve yooyu sax jox na ko. Ñu déglu Soxna Aïda Mbodj soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Dañuy bëgg a burux lu nekk ni Diomaye laa nekkal.
Bëgg a écarter
Bëgg a écarter Ousmane Sonko. Loolu complot bu yàgg la. Premier ministre ak may dégg, yónnee woon naa ko ci ay preuve ca avant législative yi. Maa la wax loolu.
Loolu yëpp xew na fi.
Mu ngi may dégg, ma ni ko ñii lii la ñu bëgg mooy complot bi ci Diomaye président la ñuy commencé, dañ koy xaaj pour jël genn wàllu Diomaye président, am ñu leen booleel mun maa mën ko jéem laa écarter. Mu ne ma noppalul te ñu jublu ci suñu préparation campagne, loolu mënul am.
Loolu boobu demagoo leen campagne.
Demaguñu campagne législative. Mu ne ma noppalul, loolu mënul am, te mënul am, dëgg la. Booba man maa jaaxle, am ay preuve yu leer nañ, ay capture d'écran, ay échange, ñu yónnee ma ko, ma yónnee ko le premier ministre.
Te ñooñu nii ñu ngi ci coalition ba tey.
Ñu ngi ci coalition bi ak yore seeni poste. Maa la wax loolu.
Poste fan nii ci
Ci Sénégal.
Ah, Moom doy na waar.
Ci Sénégal. Li ñu xam moo bëri ci réew mi lañ dëkk. Kon nag nañu noppalu, parce que xam nga nit ki la xamul moo la mën a bett, mais ki nga xam nga gis ko muy ñëw mënu laa bett. Du ñu xaaj Diomaye président parce que ñu am fulaa fa nekk, du ñu tàqale Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye parce que ñooñu ëpp nañu seen ànd, ëpp na li ñuy def, seen ànd moo leen gënal.
Kaddu yi mooy yi nga xam ni moom la Aïda Mbodj yëkkati, mu nekk kaddu yoo xamante ni bii nag kaddu yu am solo la, rawatina ci période bi nga xamante ni bii moom la ko yëkkati, mu nekk ay kaddu yu am solo. L'autre jour damay seetaan benn documentaire boo xamante ni bii Event Prod ñoo ko def, mais boo seetee ci documentaire bi ñi ngi lay wax Mamadou Dia, Senghor, di la président Diomaye ak Ousmane Sonko, bëgg laa méngaleel ñaar yi. Maanaam ci biir documentaire bi jël nañ ñoo xamante ni gëm nañ ñi yëf yi bokkul.
Waaye jël nañ ñeneen ñoo xamante ni gëm nañ ni lu mel noonu mën naa nekk, parce que but bi lenn képp la, mooy installer ci bopp nit ñi que ni l'histoire mën naa répété wu. Loolu mooy sababu documentaire bi. Man damay wax ni bu ma gëmee man lenn, man tey ku ñëwoon di ma laaj ci documentaire yu mel noonu, duma la sax tontu, parce que damay xam ni su ma la tontee rek jox naa crédibilité li ngay def, même ànduma ci li nga xamante ni bii moom nga bëgg, parce que ñi koy def dafa am jubluwaay bu ñu bëgg, dafa am lu ñu bëgg a dugal ci bopp sénégalais yi. Saa yoo tontoo rek, soo waxee rek, loolu commencé na installé wu ci bopp sénégalais yenn yi, parce que sa crédibilité la ñuy jël teg ko ci penc bi pour ñu jéem a indi lu mel noonu installé ko. Parce que lu mel noonu dafa am ñaar yu mu leen di permettre, même bu amee wala mu bañ a am, mais dafay yeexal liggéey ak gis-gis bi nga xamante ni bi moom la nguur gi am. Il suffit que doute bi ne fi, dafa am lu muy def, te ñiy defar yëf yi seen jubluwaay lu mel noonu képp moo tax mu jóg. Waaw, te yaay rendre crédible yëf yi. Aïda Mbodj dafa wax wax ju am solo, mu ne ñiy jéem a jaxase mënuñu jaxase, parce que ñi ñuy jaxase seen ànd ëpp na ay président ak ay premier ministre, seen ànd ëpp na loolu, ëpp na ko. Maanaam daal ne li ñuy jéem mënul ne. Daf ne bi mu wanee Ousmane Sonko preuve, Ousmane Sonko dana ko nekkal ci li nga nekk, lii mënul ne, mënul ne, bul xalaat loolu, mënul ne. Loolu la ko wax. Mais du tere moom Aïda def na lim war a def, muy fexe am ay preuve ci yëf yi, parce que nekkul ay waxi kese kese, mais am ay preuve ci yëf yi ba noppi nag wax leen ne leen jox naa ko. Moo tax l'autre jour bi may expliquer, ma ne leen premier ministre bi mu ñëwee di wax, te Cheikh Oumar Diagne di wax naan kii, l'autre jour maa ngi ko doon def ci émission, ma ne premier ministre bi muy wax waxut ak président Diomaye, mais ñi doon def ay trac ci suuf ñooñu lay wax ne xam naa leen te gis naa leen, ñooñu la doon waxal. Li tax nag Aïda Mbodj gën a confirmer wax ji ma waxoon mooy preuve yi nga xamante ni moom la wax ni jox na ko Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko xam na bu baax ñi muy waxal. Donc Aïda Mbodj dafa gën a wéral wax ji nga xamante ni bi waxoon naa ko keroog, parce que moo waral Ousmane Sonko ñëw nettali ñu li mu wax président Diomaye. Wax jooju nag du woon pour ñu, waaye ñi mu concerné dëggantaan mooy ñi nga xam ni ñooy jéem a def loolu, di ko jéem a écarté. Ñooñu la wax ne gis naa leen te yëg naa leen te xam naa yéenay ñan. Moo tax après jaxasoo nañ. Aïda Mbodj tey dafa ñëwaat wax la ne la ñi ngi ci biir nguur gi yor ay poste di doxal, xam na leen ba noppi nekk ci biir coalition bi, bëgg a jaaree ci coalition bi pour écarter Ousmane Sonko. Aïda Mbodj nag lii mu def nii, lii rek la mën a def, parce que mag boo nekkee sa njaboot, Ousmane Sonko daanaka yaayam la di yaayu président Diomaye. Lu rafetal rek mooy li ko lii muy taxawee nii rek la war a taxawee, warta nangu kenn kuy jéem a suuxat lu ñaaw loolu, lu mu bon loolu di nekk ci biir yëf yi. Képp ku ko def lii mu war a def la war a def, mooy dénoncer la ba ñëpp yëg, ba ñoom ñëpp ñu xam. Donc moo tax dañu koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni bi moom la amee, mu nekk taxawaayu Yaay ci ñoom ñaar ñëpp, di président de la République ak premier ministre, parce que union bi, bépp sénégalais bu baax da nga cee war a jàpp ak sa fukki loxo pour bëgg mu doon exemple ëllëg pour képp koo xamante ni yaa ngi xaritoo, nga xam ni nga xamante ni bii noonu ngay def, parce que loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a jàngale, muy loo xamante ni bii lu am solo la, parce que dafa am lu ñu war a jàngale, dafa am loo xam ne xale yi dañ ci war a jàng, dafa am loo xam ne xale yi dañ ci war a jàng. Dañu war a xam ni Sénégal bu tardé, mi ngi tardé ci diggante Senghor ak Dia, seen division boobu ba nëga ni dara lu normal amu fi, ba ñu ñëwaat tey amaat lu mel ni am ay nit ñu bëgg réew mi, muy le président ak premier ministre. Il faut que mu am ñu leen encadré, ñu nekk ci seen biir, ñoo xam ni réussite projet bi képp a leen ñor, te réussite projet bi mi ngi nekk ci seen ànd, parce que bu ñu àndut musiba day am. Lépp lu koy bëgg a yàq nga taxaw xeex ci. Aïda Mbodj, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sénégal amal na la njukkal ci taxawaay bi nga xamante ni bi moom nga taxawee, di taxawaayu yaay ci seen kanam. Ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm. Bépp saay-saay boo xam ne yaa ngi ciy jéem leneen, bu ma doon yéen sax duma ndubaleen nëbbal tur, dama naan ko fàng ci pénc bi, parce que am na loo xamante ni bi jaaduwul. Donc ñi ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi ak xarit yi, Oumar Youm daf ne dafay porte plainte Pastef, maanaam day wuti ji ay preuve ngir porte plainte Pastef. Sénégalais yi nag ñëpp ñi ngi dal ci ki nga xamante ni mooy président de la République di Diomaye, di mettitlu ba Diomaye sax bi muy def tweetam bi di ñaanal sunu mbokk chrétiens yi, da ngay gis ni commentaire yi ñuy commentaire ñu ngi koy wax justice, justice, justice. C'est que il faut que ñu tegalaat leen Diomaye d'abord balaa may ñëw ci Oumar Youm, lan moo tax li mu doxalee mu doxalee ko. Donc dañuy déglu président Diomaye, émission bu mu doon def ak Pape Alé Niang. Ñu déglu président Diomaye soog a ñëw. Je vous en prie.
Beneen bi mooy benn bakkan gu rot kese sans que mu bañ a am ku responsable ci condition yi bakkan yooyu rote. Président boo xamante ne yor nga dëkk di ko doxal ni nga ko war a doxale, loolu waru faa mën a am.
Absolument.
Waru faa mën a am. Bu amee rek ci pouvoir public yi la, bu amee rek ci président de la République, bu amee rek ci gouvernement bi la. Am na loo xamante ne dañ ci teg suñu bët ndax dañ ko filmer, ndax dañ nekk ci ère boo xamante ne yow.
Dara mënu fi nëbbu.
Non, boo toogee di verrouiller sa cible, nit ñi nekk ci seen kaw appartement, seen kaw deuxième, troisième étage, tiim la di la filmer, doo leen gis. Nga nekk ci gannaaw xaw ma barigo la, xaw ma poubelle la, yore sa gànnaay, verrouiller sa cible, muy doomu aadama boo xamante ne amul benn menace immédiate ci yow. Nga verrouiller ko ba mu wóor la ne yow boo tiiree di nga ko jam, nga tiir ko mu nga jam ko mu daanu dee, yow nga reculer paisiblement à la limite dem dugaat sa oto.
Cheikh Wade.
Te ba léegi kenn jéemu la xam lu tax nga def loolu. Mais ça signifie que gouvernement bi mooy protéger ñooñu ak ñi nga xamante ne moo leen sànni woon ci mbedd mi pour ñu faagaagal ay nit, entraver li nga xamante ne moo nekkoon combat bi askan wi doon xeexal. Te loolu yëpp c'est voulu, c'est voulu parce que xamoon nañu que nii lay demee, mais dañu bëgg a encourager loo xamante ne day xàddiloo nit ñi ëllëg, wala mu xàddi wala mu tiitloo leen woon ba ñu delluwaat ci kër yi ñu kon lu ñu bëgg a def. Parce que moi je suis au courant que am na kenn koo xamante ne ñoom dafa ne woon non non, de toute façon Sonko moomul dëkk bi, li ñu bëgg a def dinañ ko def, mënu ci dara, Sénégalais dinañ génn manifester, ñaari nit, ñetti nit dee ci, mais on va finir le travail.
Macha Allah, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la président Diomaye yëkkati. C'est parce que parfois il faut rappeler nit ñi kan mooy président Diomaye. Nit ñi parfois dañ koy umpale parce que nit ñi daawuñu ko teewlu lu bari, parce que boo seetee ñu ci bari premier ministre lañ doon déglu, Ousmane Sonko rek lañ daan déglu jamonoy opposition, moom lañ daan bàyyi xel ay waxam, mais ay waxu ki nga xam ne tey mooy président Diomaye daawuñu ko faral di bàyyi xel.
Man nag bon, am na ci yu bari yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla daan naa ko suivre bu baax. Am na exemple yu bari yoo xamante ni bi sax dama ko joxe, parce que am na benn émission bu mu doon def ci Maïmouna Ndour Faye di expliquer jaar-jaaram, maanaam fi mu jaar ba nga xamante ni moo ko permettre mu wax ko ne ko am na yu bari yoo xamante ni bii du ci tiit pour ñàkk postam wala pour ñàkk dara, parce que fi ko Yàlla jaarale nga xam ni moom mun waroon na mën a bañ a yegg si sax, c'est pas évident mu yegg si ba mënoon a nekk sax inspecteur des impôts, te pourtant Yàlla suturaal na ko ba mu nekk ko ba tey sunu borom di ko suturaal ba mu yegg kii, muy ngëm goo xamante ni mi ngi ci moom. Parfois il faut parfois dellu ci nit ki, nga bañ a juger nit ki selon yow say gis-gis wala ni nga xam ni noonu nga bëgg mu doxee ko. Peut-être am na yeneen pratique, yeneen façon yu muy doxee yu wuuteeg yow mi nga xam ne yaa ngi koy critiquer ni ngay doxee, parce que am na ñu bari yoo xamante ni bi tey dafa am nu ñuy bëgg di doxee, yëf yi na doxee nii, bu doxee wut nii rek baaxut. Waaw, Sonko dafa war a sax kii, il faut yëf yi demee nii wala déedéet. Am na yu bari yoo xamante ni bi du noonu. Pastef dooleem ji mu am, doole ji dafa bari trop parti bi ak sympathisants yi, mais doole ji léegi ñu bari mën nañ cee jariñu, ñoo xamante ni sax pareen saay ànduñoo ak ñoom, parce que ñu bari am na ñu bari ñoo xamante ni bii ci réew mi ci doole Pastef googu la ñuy dund te jariñuñu Pastef dara, mais ci la ñuy dund, ci cofeel gu nit ñi am ci Ousmane Sonko ci la ñuy dund te jariñu Ousmane Sonko dara. Ñoo koy partagé, ñoo leen di seetaan, ñoo leen di bàyyi xel, ñoo leen di yëkkati, ñoo leen di jaay. Et pourtant lépp loo xamante ni bii yaa ngi leen koy, moo tax am na ñoo xam ni dañuy féete ci wàll wale, mais terewut ni yaa koy partagé, yaa koy séddale, yaa koy ci loolu ci lay dund. Am na ñoo xam ni xam nañ loolu ba ñu ngi utiliser Pastef di ci am liñ ci bëgg a am, parce que liñ ci bëgg a am mooy visibilité, liñ ci bëgg a am mooy vie, xaalis liñ ci bëgg a am, maanaam yaa leen di yëkkati ba ñu jar dara, ba opposition bi ñenn sax gis ni diw mi temps yi mi ngi jóg ci kaw, ñu defal leen dara di leen defloo orienté foofu seen mbir, te fekk ne lépp lépp yow la, yow mi toog di seetaan. Loolu nag moom la gaa yi xam. Gis ngeen problème mu Oumar Youm bi, dama gis ñu bari ñoo xam ne man jàpp naa ni peut-être man maa daanu, parce que peut-être mën naa am bokkuma ak ñu bari gis-gis ci li Oumar Youm def ak niñ ci nit ñi ñëwee. Gis naa ñu bari ñoo xamante ni bi dañ ci ñëw dal ci kaw nguur gi, daa dee wax ne le fait que li nga war a def defoo ko, bu ko defee nag léegi ñoom ñu def li ñu war a def. Waaw, ñëpp dañu ñëw dal ci kaw gouvernement bi, daal ne justice bi et cetera. Mais parfois bu wax jógee, li njëkk man damay xool wax ji, kan moo wax wax ji ak waxtu wi mu ko wax, lan moo xewoon laataan mu di ko wax, ak lan lañ njort ni moo war a egsi, lan moo war a ñëw ba tax Oumar Youm mën a wax wax ji. Parce que li njëkk rek mooy Oumar Youm bu waxee ne day wuti ji ay preuve, day wut ay preuve dajale ko. Nee na day wut ay preuve ngir dajale ko pour la xewoon ca Auchan ba ak la nga xam ne mooy bis ba xewoon, dana dajale preuve yooyu, wut ay preuve dajale ko, yóbbu mbir yi ci yoon, porte plainte leen. Oumar Youm wax ci biir wax ji ne parce que la xewoon ca bis ba benn alkaati newu fa, la xewoon ca Auchan ba benn alkaati newu fa, ay manifestation dong fa ne, ay manifestant dong ñoo fa nekkoon, daal ne looloo tax mu jël yëf yi da koy yóbbu ci yoon. Léegi li nga war a njëkk a dégg mooy Oumar Youm kon dafa bëgg a wax feneen fi nga xamante ni fi ay nit a fa dee te force de l'ordre yi nekkan fa. Fee lu tax mu ne benn force de l'ordre nekk fa woon, fee force de l'ordre yi nekk fa. Ci biir wax ji mën nga ci dégg ne est-ce que sax moom nekkut ni mi ngi tuumaal, parce que fii enquête la ñuy wax, kenn waxagut kii a def lii wala kii a def lii, enquête ci lañ ne, mais moom mi ngi orienté yëf yi te dafa am Ñoo xamante ne bi ñuy sénégalais yi, dafa am beneen classe bu mu tudd ci yëf yi, muy ñan? Muy nervi yi. Parce que sénégalais yi li ñuy wax mooy nervi yi yoroon arme, loolu la ñuy wax. Ñu gis leen ci wetu police, mais police taxaw na jàkkaarloog askan wi yëpp, joxoñ ñooñu ne ñii bokkuñu ci ñoom. Ñu gis ñooñu ñu wàccee ci pick-up yoo xam ne gis nañ fa, du ma ne ay policier, mais ñu sol ay tenue policier. Il faut ñu def différence policier ak ku sol tenue policier. Nekkul ku sol tenue policier rek man tuddeewuma la policier. Gis nañ ñu sol tenue policier parce que mën nañoo am seeni nervi solal leen tenue policier, mais police moom def na point de presse am di joxoñ ay nit. Gis nañ nit ñooñu wàccee ci oto bu ñu bind police, du ma ne oto police la parce que ñoom ñoo yoroon intérieur, mën nañu def lu ne. Wàccee ci ñu sol tenue policier, du ma ne ñooñu aussi tamit ba tey policier lañ, waaye ñu sol tenue, gis nañ loolu. Loolu nag enquête mooy leeral dëggantaan ndax ñooñu fa ñu wàccee ñooñu dëggantaan ay police lañ wala déedéet. Waaye gis nañ ñun police wax ni ñii gis ngeen leen. Peut-être que ni police am na lu mu doon joxoñ askan wi, mais askan wi dañu gis ni rek ñii ñi ngi wàccee ci oto police yi, kon ay policier lañ. Gis nañ ñii ñu bind ci oto police, mais ñoom ñoo yoroon lépp ci jamono ji nga xam ne ci la loolu doon xew. Gis nañ loolu, mais loolu yëpp ay lu ñu gis la, mais enquête mooy leeral lii lan la. Mais Omar Youm bi mu yoree lépp, ñoom ñu yor lépp, amuñu preuve. Ba ne léegi nañ fàtte lépp, ñoom dañoo amut preuve ba ne lépp nañ ko fàtte. Tey mu ne day wuti preuve, fan lay jëlee preuve? Kon donc da nga war a xam ne Omar Youm waxam ji du wut preuve ko tax a jóg, mais dafa am leneen lu ko tax a jóg. Li ko tax a jóg nag yéen a ngi ko koy may. Pour man ñi ciy wax di ci waxee nee ni ñi ngi koy may li Omar Youm di chercher dëggantaan. Chercher wut ngir plainte, mais dafa chercher ngir yëngal doole Pastef bi, jariñoo ko ci beneen façon la ko bëgg a jariñoo. Ci naka Omar Youm yëg na ni ministre bi bi muy annoncé ne enquête yi, bi mu koy annoncé nekkul ni ci la tàmbali nañu enquête yi yàgg na, parce que gars yi nee naa la plupart saa yu ñu waxee rek fekk liggéey ba démarré na bu yàgg, ña ngay waaj a pare. Ba ministre bi waxee fekk na yëf yi démarré na. Omar Youm xool na, gis nga muus boo ko tëjee cib néeg mu xool amut benn porte bu mu jaar ci sa kaw la jëm. Omar Youm loolu la def, dafa attaqué directement ci seen kaw la jëm, lu mu am jël. Léegi nag lan la nar a am mooy que ni tey jii bu ñu tàmbalee suba, parce que annoncé nañ la fi depuis kii, dégg nga gars yu bari ñu ngi wax ne enquête yi pare na à 90% pare na léegi yëf yi lool. Léegi Omar Youm génn ci timing bii, kii te di que ni ginnaaw suba suñu nee woo nañ diw, woo nañ diw, woo nañ diw, Omar Youm ban carte lay doxaat? Mooy que ni gis nga dama leen a songu war a def lii, ñuy profito di njëkkante seen militants yi pour def pression ci ñoom, tax ñu daal dee activer justice bi, te fekk justice bi activé wu na bu yàgg, mais seen militants yi activer justice bi, gis nga moo tax ñuy def chasse aux sorciers, te fekk ne enquête yi pare na bu yàgg. Léegi li ci des mooy régler problème bi, mais ñépp a ngi jóg. Justice bi bu nee bërët jóg rek, Omar Youm day delloo yëf yi ci politique, daal di ne le fait que ma di leen songu seen militants yi, gis ngeen leen bi ñuy envoyé les réseaux sociaux yi di wax, léegi gis nga justice bi jóg na, te fekk justice bi ba mu jógee du tey. Ci jouer la nekk. Omar Youm day jouer ak ñun, day jouer ak ñun. Benn tontu dong moo waroon bi Omar Youm waree def ne day plainte, leen dong moo waroon a def mooy ngeen jël Ay kii rek reetaan ko, bañ cee wax dara, xam ni ci caaxaan rek la ne, ci caaxaan rek la ne, ci caaxaan rek la ne. Avocat la, dox na ci seen kaw, am na lu mu xam, yëg na ni yëf yi kenn du échappé. Léegi nag orienté na yëf yi, nee na da leen di song. Léegi nag songu ngeen ko parce que xamoon na ni réaction bi mooy am, parce que xamoon na ni parce que boo leen songee dañ lay song. Buñ la songee nag laa liñ la songee nag léegi nag loolu moom lay soxla. Song bi ngeen ko song da koo soxla parce que xam na ni yëf yi pare na. Moo tax parfois da ngay wax ne non, gars yi ñi ngi ni ñu doxalee du nii quoi. Parfois da ngay gis ni Oumar Youm loolu la def, mais Oumar Youm bu la waxee ne la la xew Yaraax, la xew fii, maa ngi wuti preuve, fan lay jëlee preuve? Yow nga yor gouvernement, yor lépp, yor doole jépp, amoo benn preuve. C'est parce que li xew lépp xam nga ni yaa koy organiser, amoo benn preuve. Nga ñëw ba tey nga ne yaa ngi wut preuve. Léegi ñëpp jóg anawaa li ñu war a def defuñu ko. Te bërki Dembo Njaay yëpp nga dégg ñu ne la enquête yi, ministre de la justice yabal na kii, loolu yëpp informé nañ la ko. Gouverneur woo na, astafurlah, woo na procureur, mi ngi ci yëf yi, enquête yi, gars yi annoncé la fii de la 90% noppi na ba noppi. Léegi ay arrestation am, nga jékki-jékki rek Oumar Youm jóg wax lii rek, ñu bàyyi fa lañ déggoon yépp, ñu ba ko fa topp Oumar Youm. Quand même yëf yi yeex na, yëf yi yeex na, yëf yi yeex na. Par yenn saay yëf yi mën na yeex, mais li koy yeexal tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que par yenn saay yu mel nii day jaxasewaat carte gi, parce que gars yi nu ñu mën a def ba dugal la ci terrain politique rek dañ koy def, parce que loolu lañ bëgg a indee yëf yi. Te fi mu toll nii am na lu mu teg. Bu ñëwee ngi danaan way seen militants yi ñoom ñoo kii ci réseaux sociaux yi, gis nga def pression ci justice. Te boobu ba ni kenn gisutoon kenn def pression ci justice. Ñu ne def pression justice, bi ñu defee pression justice ñuy wëlbatiku di jàpp nit ñi, façon jàpp boo xamante ni bi teguñu ko fenn, te fekk ne justice pare woon na. Parfois il faut gën a organiser wu, parce que doole mën nga ko am lool, mais nit ñi mën nañuy utiliser doole ji di ci dal sa kaw. Doole ji nga am, ku la gën a muus mën na koy jariñoo saa yu kon neexee jariñoo, parce que lii Oumar Youm def lenn la ci jariñoo force bi nga xamante ni bii mooy bi Pastef am. Mbokk yi, xarit yi, ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di dellu encore une fois di wax sénégalais yi ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni bii ñooy seeni njiit te di leen déglu, parce que jàpp naa ni bu ñu leen di déglu ci lépp luy xew, au lieu que ay militants rek tëb rek wax, mais ñuy bàyyi bay déglu ki wax, ñenn ci niveau ñi tolloog moom niveau ci benn côté bi tontu ko. Bu ko defee nga xamante ni bi danañ mën a xam fi yëf yi di toll. Loolu par yenn saa yi dana baax lool ci yëf yi. Ñuy dellu encore une fois di wax ni li ñu am xamuñu ko sax, li ñu am xamuñu ko. Jàpp naa ni moo tax sax par yenn saa yi ñuy def yenn yi. Li ñu am mooy lan? Mooy li àdduna di wër, mooy ay njiit yu jub, yërëm seen askan. Loolu moom lañu am, ay njiit yu jub, yërëm seen askan. Jafe-jafe gi nag mënul ñàkk, faw mu am, ndaxte da ngeen a war a xam ni réew mi dafa toll ñu tàmbali di tabax réew, faw mu metti, parce que li ñu jot a romb lépp du réew. Ay benn poignée de personne bu daan jariñoo réew la, waaye bés bu réew mi commencé jariñ waa réew mi, wallahi di ngeen xam ni réew muy jariñ waa réew mi bokkut ak réew mu benn parti di jariñoo. Ñi ngi leen di ñaanal sunu borom gën leen a dëgëral.
Ñi ngi ñaanal njiit yi, sunu borom woyofal yen bi. Ñi ngi ñaanal sénégalais yi, Yàlla dëgëral leen, jàppale leen, ñi leen muñal, incha allahu rabbi li ci kanam rawuli bët. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di joxante dig daje incha allahu rabbi beneen samedi ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.